Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر تعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Tey ñu ngi dugg ci xasida saari man waa du saari man waa saari man wastal xawaani, waaye noonu lañ koy wéyee nag pour mën ko jokkale. Muy xasida boo xam ne ci njëlbeen ak Mawlana Cheikh Ibrahima la, ci njëlbeen ak mbiram ci la ko woyoon. Waaw, muy xasida bu xaw bu jafe, mu ci dénk doom aadama yi ni ñu war a mel ak ku bëgg Yàlla, ni yonent bi mel ci Yàlla, dégg nga, ak moom mbiram ak nit war a mel. Mu ne saari man na nga dogu, saarim rek la woon, waaye mu jokk ci noon gi pour feddali dogu gi ne dogul. Saari man na nga dogu waslal xawaani jokkoog jongo mooy. Soo buggee mucc baal jongo mooy. Waatazil na nga beru zikral axaani, fàttaliku woyi fi ñu misigee yow bu ko jege beru ko.
Vous écoutez Baye FM 88.3. Vous écoutez Baye FM.
War mi na nga sànni bil bii di ak jongoma yi da way weex ji bët, alxisaane jongoma yi da way rafet. Waslu na nga rekki, dégg nga, maxtuuma danaani, dégg nga, luñ kaste dem saani mooy sàngara. Moytul jigéen, moytul sàngara. Wal malaahi ak baraba fowukaay yi tey la gën a bari nag. Waaye ikbaamul qawmi alal xaraami laa yuxallilu xaraama. Ñëpp suñ dajee woon ci lu xaraam duñ tax lu xaraam xaraam moom mu dagan, dégg nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa tëkkun imaa, bul nekk waa jawoon xam ne rek comme xob garab nga rek ngelaw li daf la yóbbu bor bu nekk, déedéet. Laa tëkkun imaa ngay wax rek taqulu in ahsana annaasu ahsantu wa in asaau asaatu, déedéet. Bu nit ñi defee lu baax ma def ko, suñ defee lu bon ma def lu bon, déedéet. In asaau fa tajannab an sayyi'atihim, suñ defee lu baax defal ànd ak ñoom de, waaye su bon moom buñ koy def bu ko ànd ak ñoom. Kon tere na la woyukaay yi, tere na la ak fowukaay yi, wala maxaani ak barabi woy yi. Soo gisee ñeneen di ci dem te wala koo yaakaar da ci dem te bul tax mukk yow nga dem ca. Lu baaxut lu baaxut baaxut rek, gannaaw baaxut baaxut. Min kiraanin laala moom balambata yi la xalam yi aw ma baani wala balambata yi ay xeeti gitaar yeeg yooyu noonu, boo demee ci ñi ko xam ñoo ko xam.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Mu ne kullu si képp ci bàyyi, mu ne jigéen, musique yi, sàngara, place fowukaay yi, danse yi yeeg yooyu, place yu yëngu leen ak yooyu, place yooyu yëpp, kullu si képp ci wayka toskere ñeel na la sarabun njunux la. Du dara. Njunux mooy boo toogee ba bëccëg nga taxaw ci kaw tali bi da nga seen ndox ca kanam, soo ko yaakaaree doon nan. Yàlla mu ne ci alquran walladina kafaru amaluhum ka sarabin bi qiatin yaxsibuhu zamanu maan. Ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, seen jëf lum rëy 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 njunux la, du dara, du dara, njunux la rek la, du dara, dégg nga. Kon nit ki su fekkee woon nangulul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mën a def ci lu baax du dara. Gasale teen, tabaxal ay hôpital, del faje, del dimbale, def nangam nangam, waaye gannaaw gëmoo yonentu sallallahu alayhi wasallam, Yàlla mu ne sa jëf du ko nangu. Wa ma manaahu an tuqbalu minhum nafaqaatum illa annahum kafaru billahi wa rasulihi. Li ñuy financé di ko dimbalee jullit yeeg yëpp, ah, ak ni way néew doole yëpp, mu ne Yàlla mu ne du ma ne ko nangul parce que dañoo weddi yonentu. Moo tax mu ne kullu si képp ci wayka toskere ñeexal na la saraabun ñuux la. Nu may def? Kanaa ku la baloo téeloo la, képp ku la baloo dara war na am téel lii. Dégg nga, ku la bàyyiloo dara war na jàppaloo dara, waaye bàyyiloo la te lu jàppaloo dañ koy tere. Moo tax bàyyi nag ne la wabxi sàkkul ruuxan ruuxu lil maani ñeel ay maanaa. Maanaam li mu bëgg foofu mooy nga ut ruux gu sell. Ruux gu sell nag nit mënu ko am te amul am maarifatu billaahi.
Vous écoutez Baye FM 88.3.
Ruux gu sell foofu lañ ko amee. Mu ne aynu haa in wala ruux gu sell ga mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam.
Baye
Mu ne la aynu ayin kooku mooy jëmmi xaaja. Li mu bëgg wax mooy xawal wuyetu xawla xawut te mooy yonentu bi. Xaqu xaqin te mooy dëgg ak dëgg gi. Taaliyen mooy aji jàng wala mbir mi nga aji jàng yow sabal masaani faatuti kitab, dégg nga. Bi sifaati zaat ci melow dëgg ji, melow jëmm ja, xaqan ci dëgg-dëgg, rutbatan muy daraja yoo xam ne moom jëmm jooyu lay wax, laysat déet ñeel ko déet lisaani amul ñaareel. Yonent bi amul ñaareel, amul ñaareel.
Foofu moom yonent bi muxtaaru ilaahi baraaya mooy kuñ tànn ki, mooy kuñ tànn ci mbindeef yi. Moom la Yàlla tànn, moo tax Yàlla di, moo tax Yàlla ku mu bind Yàlla yonent bee tax. Qabla takwinil kiyaani, njëkk xamal ak kawnu bi, njëkk dara di am, yonent bi lañ bindoon. Moo tax mu ne kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa xalaqtu xalqan fa bii yaarifuni. Nekkoon naa di bloc boo xam ne kenn xamuma man Yàlla, ma bëgguñu xam ma nag, ma daari bind benn mbind boo xam ne ci man lañ ci ma moo tax moom ci moom lañ may xamee, ci moom lañ may xamee. Mu ne wala barasat génn na xadaratu Taaha pee bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qabla takwinil makaani, njëkk am ak barab, njëkk am ak barab ak jamono fekk na yonent bi moom génn. Moo tax nga dégg yonent bi ne ana ci alquran ne ana in kaana rahmaani waladun fa ana awwalul abidina. Bu Yàlla amee doom, man day maay ki njëkk a jaamu Yàlla rek, mooy Abdu zaati moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala ñeel na yonent bi umrun dund tawilun bu gudd qabla taqdiri zamani, ñëkk bañuy nattaleeg jamono, njëkk bañ naan jamono sangam, jamono sangam, jamono sangam, fekk yonent bi dund na lu yàgg yàgg yàgg. Dégg nga ni ko bàyyi di gàmmoo ci gàmmoo gi, dama dajee Jibril, ñuy wax ñoom ñaar ku ci mag. Jibril ne ko am na benn biddu bu fekk boo xam ne bu fekkee balaa fekk dama 70,000 at, mu ne fekkee naa ko lu mat 70,000 yoon. Yonent bi ne ko may biddiw boobu moom ko kon moo ko mag. Mu ne indi ne naka man bàyyi nag xablal baraaya njëkk xam ak mbindeef yi, xubbuhu soppam shughulul jinaani mooy solaay suma xol. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne am na dund bu yàgg qabla taqdiri zamani. Bàyyi mu ne man tamit nag qabla nit ñi di ñëw, balaa nit am ci àdduna, bala mbindeef di am rek, man boobu suma soxla, suma bëgg-bëgg yépp mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay nga xam ne man bàyyi bi wax li, wax ji bi muy wax li du bàyyi ak jëmm ji bàyyi ji nii. Soo ko nattee foofu rek da nga gëlëm. Du bàyyi ak jëmm ji wax nii, jëmm ji wax wax ji de du foofu, du foofu. Mu ngi mel ni li Cheikh Ahmed Tidiane wax ne alquran du hadihi al ahruf, xaraf yi nga gis ci kaamil bi, mu ne loolu du alquran. Dégg nga, dégg nga li muy tegtale kay alquran jii ni ñuy jàng nii moo ñuy tegtale, dafay tegtale wax Yàlla ja rek. Waaye wax Yàlla du waxi nit, wax Yàlla duñ ko bind, duñ ko gis, waaye alquran ji nag moo ñuy firil alquran jooja rek. Dégg nga, kon fii beneen monde la, waaw, beneen monde la. Boo ko bëggee natt sa monde yi rek da nga daanu. Waaw, dégg nga. Foo moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mooy suma lekk, wa sharaabi te mooy suma naan, woo moom diine mooy suma diine, wa jinaani te mooy sama tool wala mooy suma xol. Dégg nga, wa jinaani mooy sama tool. Woo moom unsi mooy sama wéttal, woo moom kënzi mooy sama trésor, wa amini te mooy kóolute sama, mooy secrétaire sama, mooy sama kóolute, wa amaani te mooy sama garante. Woo moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey, wa rafiqi te mooy sama àndandoor, wa tariqi te mooy yoon boo jógee dem moom lay àndat, yoon bi ci moom, moom mooy yoon bi ci boppam, wa jabaadi mooy naaru góor bu may war, dégg nga, wa sinaani te mooy sumay guntu, mooy xeej bi, dégg nga, wa burbu te mooy sumay kër, wa xusuur te mooy sumay pale, woo moom xayraatu xisaane mooy samay soxna yu rafet sax. Kon kay yonent bi mooy léppam. Xaqiqatul muhammadiyya ngi ni, xaqiqatul muhammadiyya kay mooy lépp rek, mooy lépp rek, kenn mun dara mënu ko génn. Woo moom bay mooy suma njaay, wa shiraay mooy suma jënd, bu may jaay ci moom lay jaay, su may jënd ci moom lay jënd. Moo tax nga dégg la ko waaje waxoon ma ubbi la ay société yu demee noonu, comme ni nga ko déggee Baram ji du ko nettali, mu ne ko man loolu bëgg ma ko, li ma bëgg mooy lu ma soxla laaj ko Yàlla, lu ma ñàkk laaj ko Yàlla.
88.3.
Dégg nga, moom loolu bëgg, lu mu soxla rek laaj ko Yàlla, lu mu am mu lu mu am joxe ko ci Yàlla, bu ñàkkee laaj Yàlla, te lu mu ëpp doole. Woo moom xar si mooy sama tool, wa janaani te mooy sama tool ba tey rek, mooy sama tool, ñaar yi benn la. Mu ne laysa li dédd ñeel ma xayrul muqaffa ku dul yonentu bi da bañ xeñtu, wali saa ngi lii taamala jaamuloo, dégg nga, janaani sama xol. Aw ma benn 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 soxla lu may ci yonentu bi rek mooy sama soxla, dégg nga, dégg nga. Mu ne laa taraa doo gis yow bàyyi, wala yaa taraa doo gis yow, doo gis yow bàyyi zikra siwaahu tudd keneen ku dul yonentu bi fi fu aadi sama xol bi aw lisaani wala sama làmmiñ bi. Man may wax man bàyyi, nga fekk may wax te waxuma ci yonentu bi, nga fekk wala sama xol bi nga ñëw fekk fi leneen lu ma yonentu bi, loolu mënta am. In ara déet may gis zikra siwaahu tudd keneen ku dul yonentu bi, foo moo in ara ndem danaa gis kon zikra siwaahu tudd keneen ku dul yonentu bi, déet may gis loolu xayra lahwi lu may po o majaan ak neen di wax te waxoo ci yonentu bi, ay caaxaan rek la. Te boobaa da nga dugg ci li yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne al dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walaahu.
Adduna yëpp la Yàlla rëbb na ko ba mu des zikkar ak lu méngoo zikkar, te xanaa lu méngoo zikkar mooy wax ci yonent bi. Innahu naka moom yonent wande mu ne wanti wamti daawun tagg nag li si waaw keneen ku ñeel keneen ku du yonent bi tay fu jinin ceeneeru jinne la, te man bàyyi laa araani ceeneer jinn du ma gaar. Di tagg ku dul yonent bi ak ndof la, ak ndof la, te man ak ndof bàyyi man du ma gaar, lu wàññeeku la. Innahu nekk man bàyyi tuula xayaati yàgg ak dund sama rabbu am nin borom kóolute laa wa amaanen tey borom kóolute bay rek am na amaanut, dégg nga, dara du ma jot, dara du ma jot. Xoolal nit koo xam ne yaa ngi dund di xutba sa jumaa ji naan allahumma dammir dawlata bani israila, allahumma dammir kulla quwwatin tusaa'idu bani israila, nangam nangam lu ne nga wax ko ci israila. Te yow bu fekkoon ne da ngay wax loolu, yaa ngi ñaan loolu ba pare toog koo si génnoo, kon ñu ne kii dafa ñemewut a génn. Ah, yaa ngi koy wax ba pare yaa ngi wër àddina bi, fu yahudi nekk yaa ngi fay dem. Moom xam ne ne kenn mënu la ko dara. Moo tax mun rabbu am nin ñu bind ko leetar ci njëlbéen ak mbiram ne ko noo nga moytu nangam nangam nooni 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 nooni, bind ko ni nga ko jàngee ci waxi mag ñi, dégg nga. Bàyyi wëlbati leetar bi bind ne alhamdulillah samitu ala lisaani man laa yantiqu anil hawa an laa taqa alayya yadu daarin kaa'inun man kaana. Dégg naa ci làmmiñ waajoon xam doo fen mukk te mooy yonent bi ne man nit mënu maa lor. Waaw, mooy rabbu am nin wa amaani. Ñu ne ko waa yow loo yaakaar, loo yaakaar ba tàng ne yow borom am noog amaana? Mu ne li intisaar yi ngir dimbandikoo sama bil mu faddaa ci ko njot ki, man yonent bi laay dimbandikoo. Koy dimbandikoo yonent da nga mucc, koy dimbandikoo yonent am ndam. Woo moom yonent bi ay nii mooy jëmm sama wa iyaani te mooy janoo sama, li may xool moom la. Xam nga fi mu nekk di wax dafa sore fi nit ñi nekk, dafa sore, dégg nga. Xam nga mu ngi mel ne nga jàng iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqa al insana min alaqin iqra rabbuka al akram, ba ngay dem ba naan araayta alladi yanha abdan ida salla, araayta in kaana al huda aw amara bi taqwa, araayta in kadaba tawalla alam ya'lam bi anna la yara kala la in lam yantahi. Di wax wax ba ca mujj ga daf na ko yii yow bu mu la déranger, ñii lañ nekkee ne bu mu la déranger, wasjud waqtarib, fasjud waqtarib, yow ñii bu leen toppatoo, yow demal nga julli ji, jullil su joota rek jege sa borom. Ah, ñu ne fa tilka sujdatan waahidatun, benn sujjóot la. Nga dégg gaa yi léeg-léeg ngay wax mu ne man su ma sujjóot ba ci kose ba léegi laa sujjóot. Gaa yi léegi nga wax doo julli, mu ne man su ma sujjóot ba ci kose ba léegi ci la ne. Ah, pourtant de gaa yi ci loolu lañ ne de, am na ñoo xam ne ba yaa man su ma sujjóotu kose bi, waaw. Ah, yaa ngi gannaaw gis nga sujjóot rek, sujjóot bi war naa jeex. Gannaaw gis nga sujjóot war nga sujjóot ba war naa jeex. Bàyyi mu ne fa tilka xaalatun qallama taduumu, xaal boobu duy sax xàgg ci Yàlla nii. Bàyyi mu ne du xaal buy sax de, foog nga wàcc. Yaa ahla yasriba laa muqaama lakum farji'u. Waaye nekk fa ne tong ci kaw rek, bu ñu nga tong ci kaw rek naan dara amul, dégg nga, dara amul rek. Tey bu lekk jotee nga lekk ba suur, bu añ jotee nga reer ba jotee nga reer ba suur, bu naan jotee nga naan, bu mar jotee nga naan, lu ne ngay dama pare bu ñu waxee nga naan dara amul nag. Ah, boo dee loolu xam nga ne kay la fa ngay mujj rek mooy la Abul Qasim Junayd di wax wasalu walakin wasalu ila saqar, àgg nañ waaye safara rek lañ àgg, àgg nañ waaye safara lañ àgg. Waaw, ñu àgg nañ waaye safara lañ àgg. Mu ne wa xab moo tax mu ne wa fu aadi sama xol man bàyyi mu zamaanin di jamono fi jadidil haymaani aji nekk na ci bees ak ngël mbëggeel wala ngëlmaane. Mu ne xolam bi waxtu bu nekk moom bàyyi bët bu set rek dafay gën di bees ci bëgg yonent bi ak gërëm ci yonent bi. Wa xabibi te may sama soppe mu shafaani ba ma saafara wa safaata sa lii ñeel ma xat maxaani far na ma. Sama soppe bi ba ma saafara rek sellal ma rek la ma far nekkatuma fa. Boo ñëwee doo fekk lu may yonentu rek ngay fekk foofu. Xam nga fekkee ne ay gis ñu dañ werante gis yonentu gis yonentu, mu ne moom boo ñëwee man maa yonentu far na ma, parce que bu ko faree dootu am, dootu amate. Woo moom yonentu bi nag abdu mooy jàmba, mooy abdu zaati. Wa aydan ati ramzuhu mooy junjëm, haa uta daade mooy haa ak jege ga. Am na ci yoon xam ne nag xam naa da nga dem sëriñ su mag si ñu tojal la ko. Woo moom yonentu bi aynul ismu mooy jëmmi tur wa, wal xarfi te mooy xaraf wa. Xaraf mooy Yàlla, xaraf mooy Yàlla. Moo tax gaa yi ne man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka, ku la xamal benn xaraf rek mooy sa borom. Waaye dëgg dëgg nag baatin bu mooy la ku la xamal Yàlla. Loolu lay wax nii. Moo tax bàyyi mu ne kii daf nekkoon wala xaaj daf nekkoon képp koo xamal Yàlla Lépp lu mu yore na la ko jox. Waaye mu ne loolu sax man jëfewuma ko, man moom sax jëfewuma loolu. Li taqiqil maani ngir dëggal maanaaya. Wa xabibi te mooy sama soppe, wa maadi te mooy sama dellu fi toqoosin bu ma soree wa tëddaani ak jege. Moom daal bàyyi moom daal mooy léppay moom yonent bi mooy léppam rek. Woo moom daa i mooy sama jàngoro, wa dawaa te mooy li may faj. Yonent bi moo ko mooy moo ko feebar la, dañ ne ko dama leen di wax la till waxoon. Till lu la feebar mën a sump, lu lay wér loo mën a sump. Man bàyyi yonent bi ci laa feebaree, waaye yonent bi ci laay wéree. Wax naa wax a wax a wax a wax ba mënatu wax, dégg nga, te du nopp. Ñu ne ko ren bàyyil ñu ga ñu Alaaji Ablaye utala ci gaam ak mu ne déedéet, man till daa leen wax ne till waxoon, dégg nga, till lu la feebar mu ne sump, lu lay wérloo mu ne sump. Man tamit yonent bi moo feebar, moo may wérloo. Mag ñi duñ noppalu, mag ñi duñ noppalu, noppalu gone yi ñoo koy def. Waaw, bàyyi ne na woon Alaaji Ablaye wala xalifa bi Papa Cheikh, mu ne ko seetal baatab noppalu fu mu nekk, baatab noppalu fu mu nekk sëñ mun jiit bi sax xaamu si dictionnaire nga dindi ko fa. Baatab noppalu seetal fu mu nekk ci dictionnaire bi nga dindi ko. Addina ki ci sonn mooy ki bëgg a noppalu, ndax de boo bëggee lu xamut doo sonn, di wut lu amut da nga sonn di taalluq bil maadumi, kooku mooy gaayatul faqri, dayoom ñàkk mooy nga xaju la nga amu ci loo xamut. Kon dégg nga mooy addina noonu la. Yàlla bañ na ko ba def koo géñ ne doomu aadama ci coono rek, te xamoon ne ci coono nga nekk. Laa uqsimu bi hada al balad wa anta xillum bi hada al balad wa walidin wa ma walad laqad xalaqna al insana fi kabad. Coono rek loo ne foo ne noflaay rek moo gën a nekk coono. Loo ne rek bul seet dara nag, sa exception. Loo ne rek foo ne yaata yumbale rek loolu la gën a métti. Mu ne woo moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daa i wa dawaa i laytoo xellentoon moom nag al waxta waxta wa xabaani mu may ma waslu benn waxtu rek, xabaani mu may waslu ak jokkoom foo mu kafaani doy na ma. Waaye xellentoon mooy ma benn waxtu rek bu ma dajek moom. Daf ko wax, waaye Yàlla mujj na nekk jëmmam rek, ah gis na ko, gisate ko, jokkoo na moom, def lu nekk. Mu ne daa u shawqi jàngoroy cofeel sama kullu waxtin bépp waxtu fi shadidil hayajaan aji nekk la ci tatuk yëngatu. Su ma waxtu bu nekk maa ngi bax, te nii la woon, nii la tëddee woon, waxtu bu nekk mu ngi bax. Lu yéeme la, dégg nga. Mu ne sa zullu nafsi toroxtaan ak bakkan sama, waxuwaani ak doode sama, mafqar yi mooy puugare sama, rawdul janaani te mooy suma mooy jardin suma xol.
Yéen a ngi déglu Baye
Toroxtaan ak bakkan bi ak doye dem mooy lu mooy suma puugare, maanaam topp yëf yi ba yëg ne moom fi ne bakkan bi torox na, mu ne loolu mooy teraangam. Maa baqaa desu lii ñam min baqaa en ci dara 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 benn desit jeexal na tàkk. Min xoraamin ci cofeel sama, wa xanaani ak mbëggeel ga ma bi ma bëgg, wa zafiri ak suma fiiru mooy fiiru nii, wa bukkaay ak sama jooy, wa araani dina ma gis sama bopp, laa araani léeg-léeg du ma gis sama bopp, léeg-léeg boo ma seet du ma fa nekk. Te nii la tëddee woon de, nii la tëddee woon, nii la tëddee woon de. Laa imi na kon nag nit ku mel nii, laa imi eeyoo mi nga xam ne yaa jóg di ma yedd ndax monde bi ma nekk bokkut ak monde bi nga nekk. Ana fi waadin wa anta fi waadin, ah force yërëmal xaali, yërëm ma li xaali ñeel situation ma nekk. Xad dahaani jommal na ma, maa dahaani li ma jommal, li ma jommal jommal na ma, bàyyi ma. Bokkuñ fuñ nekk, maa yow bokkuñ fuñ nekk. Loolu indi coo yëpp loolu nit ki ba fi nga nekk bokkut ak moom, dégg waaye bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ñi ay mbell lañ, nit kii weñ gu ñuul la, kii xànjar la, kii përëm la, kii xaalis la, kii or la, kii jamaa la, kii leneen la. Kon nit ñi bokkuñ. Moo tax tamit rududul fi'li yi, dégg nga, rududul fi'li xam nañ koy waxee ci tubaab, kii réaction yi, réaction mbir mu nekk del seen réaction, mbir mu ne bu xewee sa réaction bokkut sama réaction, réaction ki bokkut ak réaction duñ bokk, dégg nga. Moo tax nit na bu mbir xewee mu def benn réaction, yow bu ko jàppee sa bopp, jàppal ne moom foofu moo toll, foofu la toll, moom foofu la toll, parce que nit ñi dañoo ute, nit ñi dañoo ute. Loolu da nga ko xam bu baax, loolu lu mat a yóbbulu la. Mu ne ruba sin bi, mu ne kam léegi nag mu ngi wax nag, mu ngi wax, dugg na ci wax de. Mu ne kam xalilin bari na xarit boo xam ne xat jafaani becc ngal na ma, bari na xarit ba ma amoon te xarit amut moo fi gën a jafe. Ana ndoor nag mu bari na, waaw, ana ndoor moom bari na, waaye xarit yombut. Kam xalilin bari na xarit xat jafaani boo becc na mangal. Moo tax sa maam ngañ daana wax nit fay réservé boppam, nit fay réservé boppam. Ki xamoon yëf yi dëgg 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 mooy Muawiyata. Muawiyata moom ndeyjoor càmmooy bi sa óoluwu ko, xarit yombut de.
Àndandoor nag ak situation yu la boole ak ay maslaa yu leen booleeg nit, léeg-léeg nga jàpp ne kii suma xarit la. Xarit yombul. Gis naa, mas naa gis benn waaye boo xam ne bu yeewoo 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 la, bu yeewoo yeewoo sax, dafa ànd ak nit ñëw ne nag ma ñaanal ci diw, diw nag ma ñaanal ci diw, ne ma kii suma xarit benn bakkan la, suma xarit benn bakkan la, wax ba waa ji fa ne li waa ji wax dëgg la. Mu ne ma nag ma ñaanal ci diw. Dégg nga de, biñ génnee mu téléphoné ma ne ma nag ki ma doon wax noonu du moom de, diw la, diw laa soxla ko ma ci ñaanal. Man jàngal na ma, man jàngal na ma. Waaw, xam nga li mu wax waa ji ne kii suma xarit benn bakkan la, ba pare wax ne nag ma ñaanal ci diw, ñu génne mu téléphoné na ma nag ki ma la nopp nga ñaan ci du kooku de, diw taxoon may waxee noonu rek.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Affairiste la, mun na affaire la, y a pas de sentiment là-bas. Mu ne li xaraamee ngir mu ne bëri na koo xam ne beccingal na ko bana ko li xaraamee ngir bëgg gi ma bëgg rek waramaane mu sànni ma. Ruba sin win bëri na bàyyi tax koo xam ne yaa ngi moom bokk bàyyi kuntu nekkoon na arju di ko yaakaar wala arju di yaakaar waslu ak jokkoom, waaye su ma jafaane topp mu bàyyi ma moom. Bëri na koo xam ne yaakaaroon naa ne dana ma dimbale, waaye sànni na ma dem. Noonu rek la mbir mi mën a tëddee di. Mbir mi noonu rek la mën a tëddee di. Benn géwél ci ndugu benn boori Kaffrine la, mu ne géer yi déglu leen bu ñëwee, géer yi déglu leen ma, ku gën say bokk yaa leen tooñ. Loolu lay wax, ku gën say bokk rek yaa leen tooñ. Lu dëgg. Maam ngañ mu ne ah diw li ko tax a mer mënu ko wax. Am na loo xam ne doo ko mën a wax, li la tax a mer dëgg-dëgg mënoo ko wax, kenn du ko wax. Dégg nga, moo tax ba nga bala Yàlla te loolu nag lii sunnatullaahi fi xalqi la, yonentu noonu la meloon. Demet demet demet, képp ku ma sa baax rek nii la. Boo fi indee loo xam ne kenn xamu ko rek problème am. Waaye nit ñi moom feeg yaa ngi mel ni ñoom rek doo am problème. Feeg ñu lay tam-tam di la bëgg rek xamal ne yore ko dara. Waaye bés boo fi yore ngeen rek aha yëfi tàkk. Mu ne wa nahaani mu tere ma, man naam daf ko tere sikkar ne ko li ngay def fii doo ko fi defee. Wala xaani mu xas ma, wa shajaani mu saaga ma, wa nafaani mu ne ma ale ale, waaw mu dàq ma. Dégg nga, laysa lii dédd ñeel ma al yow ma tey na xalilun xarit. Yàlla rek jëm ci Yàlla rek. Waaw waaw, Yàlla amul xarit, Yàlla amul xarit, yëf yi amul bokk di. Dégg nga, ku góorgóor rek wax astafurlah, maa mu ne Yàlla moom xarit rek la am, waaye amul kenn ku bokk ak moom dara. Yonent bi boo jotewut ak Yàlla dara, ay xarit rek la. Kon ku jaar ci yoon woowu te yoon woowu amul xarit, yoon woowu amul kii, amul xarit. Waaye ngay futteeku rek ba nekk xarit rek. Xayru mu ne déedéet, laysa lii déedéet ñeel ay yow ma tey xalilun xarit. Ñu ne ko ah sëriñ bi amoo benn xarit, benn benn benn. Mu ne ankay xayru ma min ko, xayru ma lu may koo xam ne ataane dikkal na ma min ko tukkee jow rek, kanaa ko ñëw ngir Yàlla. Moo tax góor ga ne ko, mu ne ko ah sa ganaar yi dama jox ko diw. Mu ne ko diw jiw yëkkatiwu ma de. Mu ne ko jox ko diw ndax diw sa mbokk. Mu ne ko diw yëkkatiwu ma de, man yaa ma yëkkati. Boo bàyyi ñëwagul fii. Bàyyi ne ko kon nag nañ dem néeg diw ñu waxtaan fa. Mu ne mu nekk fa, góor gi kooka du koy nuyu. Mu ñëw wax ko bàyyi ne ko man bu ma ko nuyoo du ma fay, te boobu xam naa bàyyi boobu amagut fanweeri at sax. Bàyyi ne ko gannaaw dee ko nuyu rek, bàyyi mu ne dee ko nuyu rek, lu mu yàgg-yàgg li nga nekk ni dana la ci fekk si.
Yéen a ngi déglu Baye FM 88.3.
Dee ko nuyu rek. Ah, yëf yi dañ koy bakkal nag. Yonent bi nee na booy bëgg bëggal ndànk, booy bañ bañal ndànk. Ndax bés mën naa ñëw ki nga bañoon nga bëgg ko, mën naa ñëw te ki nga bëggoon nga bañ ko. Moo tax nit ki dafay réserver boppam. Bu fi nekk ak waa ji lu loo xam wax ko, loo xam wax ko, loo xam wax ko, bés bu ngeen yàqoonte da nga ñaan lu Yàlla sa pour mu dee. Ndax bu la weer daf lay weer, daf lay weer, gaa ngi ciy weer de. Bàyyi mu ne xayra haasa ku mooy kii xat xalaa ni bañ na ma, aasilan mu aji yedd lii ñeen ma kulle ani bépp jamono nag. Ku jóg ngir Yàlla rek moo ma bëgg, waaye ku may kooku rek ñu ngi may wax lu nekk. Dégg nga, bàyyi mu ne lu may xam naa doom rek wax nañ ma ko. Dégg nga, mazaqu xotti nañ jildi suma der bi jihaaran ci janoo, axrajooni génne nañ ma min makaane fa ma dëkkoon, génne nañ ko këram. Ah, ñu ne ko kanaa dangaa tooñ, dangaa tooñ, ndax yenn yi tooñ rek ko koy indi. Mu ne doona zën benn ci dul bàkkaat, defuma kenn dara de. Xayra anni lu may naka man rek xubbu taaxa bëgg yonent bi fi janaane mu nekk sama xol, man bëgg yonent bi rek ci ma defee liñ may def. Te mbir mi tam nii rek la mën a tëddee nag. Waaw, mbir mi nii rek la mën a tëddee. Wa araada na ma gis man bàyyi Law mazaqu ne buñ mu xotte woon bi mawaadil hinduwaani ci way ñawi jaasi hinduwaani, jaasi ñaw lay doo hinduwaan, jaasi hindu. Lam yenaalu amuñ ma araadu lañ bëggoon, même buñ ma royoon sax lañ bëgg duñ ko am. Dégg nga, xat ma daa dem na zaaki wa kafaani doy na ma.
Baye FM.
Waaye daa ngi fee naan ma man raw naa leen.
Baye FM.
Waaw.
88.
Wa kafaani doy na ma. Léegi nag nit ku nekk da nga am ñu la jàppale. Mu ne àllilu nii, waay waay sungali leen ma, sungali leen ma, sungali. Sungali mooy dimbale. Ñu ne seen yaa mbay mi moom ngañ mu ne ma àllilu nii, barki dem la may wax, mu ne ma sungali, mu ne ki ko daan wax mooy jigéen juy fóot bëgg ku ko dimbale. Waaw, mooy wax sungali. Waaw, sungali leen ma mooy nag ci naan ma naan wala ngeen dimbale ma rek. Àllilu nii gaa yi ñoo leen dimbale ma jiinati yéen samay dëkkandoor min zikri man ci tudd waa ji nga xam ne yettulu dana jàng faatiha kitaab. Kaa leen dimbale ma tagg yonantu bi, kaa leen dimbale ma tagg yonantu bi. Raddidu dellu leen lii ñeel ma zikru ak tuddam, dellu wëy, da leen wëy wëy yonantu bi. Dégg nga, dégg nga, xiina safa ba sellee lii ñeel ma wa xamaani taxaar ma wa kafaani doy na ma nag man bàyyi toa yonantu bi xubban ci mbëggeel lasu adri déet may xam man xalaani ku ma bañ. Man bàyyi bëgg yonantu doy na ma, xaw ma ku ma bañ nag. Bàyyi laaj Baabu Jaañ ne ko déedéet, xam nga kele bañ kay kanaa da nga ko faalewut. Waaw, loolu ko bàyyi laaj Baabu Jaañ ne ko déedéet, waxal laa ubaale man xalaani. Moo tax yeneen riwa, yeneen xasida da nga gis laa ubaale man xalaani parce que benn la ñu ne Baabu Jaañ moo wax, bàyyi laaj Baabu Jaañ moo waxoon loolu, ni jaay sëriñ Mamoun na waxal loolu, da ngaa faalewut ki lay bañ nga koo faalewut.
88.3.
Xam nga bu fekkee yëgaloo ko sa yaram. Pape Modou Sène mu ne nga deyal ak say dàll, dag maa mere, mu ne ko, mu ne deyal ak say dàll, deyal ak say dàll. Dégg nga, mu ne wa kafa, mu ne wa lastu déet man bàyyi axsha may ragal kayda aadaayam pexem noonu wala jawra zaman du caagen jëng ak jamono. Dégg nga, jamono mu ne pexem noonu ragalu ko, jamono tim jafeek jamono tim bàyyi mu ne man ragalu ma ko. Kere bi muy ñëw fii tey rek maa ngi toog suñu benn nijaay, dégg nga, nijaay mbay député, may wax mu ne ma, mu ne kere bi bàyyi di jugee ñeseen di ñëw fii seet ci pour jéem a sanc pour ut fu mu dëkk. Keroog mu ne bàyyi, mu ne keroog bàyyi mu ngi ànd ak bàyyi la woon ak bàyyi la woon ak kii nu mu tudd ak maam Serigne Mbaye, dégg nga, moom doomi mag la ak moom maam Serigne Mbaye, mu ne ak Chérif Abdoulaye mi nekkoon fii, Chérif Aïdara bàyyi maamam, waaw, seen maam, dégg nga, ak yeneen ñaar nit xaw ma ba ñu mu ne dëkk bi boobu mu ngi amoon fee ci monument bi Kaolack, monument bi fii ay gaj gaj, waaye mu ne ma monument bi moom ba fii nii moom xàll comme xàllab Casamance bi rek la, xàll bu lëndëm tëruus. Biñ ñëwee ñu ne ah am ñaan rek moom ne ko sëriñ bi fii lëndëm na di, maanaam mu ne fii ba mu ne fii leer, mu ne ñuy fàkk nii di def nii di def di jàll di jàll di jàll di jàll ba agsi ci minbar bu njëkk bi. Mu ne biñ agsi ci minbar bu njëkk bi bàyyi taxaw fa ne ay fii leer na,
Vous écoutez Baye 88.
fii leer na lool. Ne ko fi ne Caam kii ama Caam su lay xaw ma bàyyi papa ni yàmbay député, mu ne ko ndax man nga fay fanaan, mu ne ko waaw. Bu ko bàyyi joxee ndigal rek jeex na. Bàyyi mu ne bàyyi rëddal ko benn rëdd nii ci minbar bi fi mu nekk, fu la fanaan ci digg xàll bi moom kenn. Dégg nga de, mu ne ba mu fa mu nekk fa nekk, mu ne bi bàyyi waññeekoo di ñibbi ne ànd ak mboolem dellu seen ñeseen, mu ne ah, mu ne gis nga ba ko bàyyi wanee gannaaw rek ba seenatul na rek benn leer rek wër ko, benn leer wër ko, leer goo xam ne mu gën a leen làmp. Mu ne leer googu moo nekk ak leer gi, nekk ak leer gi, nekk ak leer moom mu nekk ci ay njàngam ay nangam ba bët set. Bi bët setee rek ndekk bët set ndekk leer gi bi leer gi demee rek ndekk bët set na bu yàgg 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 yàgg. Waaw, bàyyi nag daal di ñëw fa def ko muy borom dëkk bi. Gannaaw bi ñu sancee ba dëgër nag, ba bi ñu sancee ci commencement bàyyi def ko muy borom dëkk bi, moom mu ngi këram, mu ngi nekkoon foofu ñu nase kurus. Comme ko defee muy borom dëkk bi nag, comme ni ñu ko jàngee ci histoire yi, bañ demee nag ba jamono ñëw nag, bàyyi ñëw ànd ak ñoom Baye Mahmoud ak ñoom Baye Adi ak Mam Maas ak ñooñu noonu. Léegi nag mu wax bàyyi na ko léegi nag dëkk bi damaa bëgg nga delloo la ko, nga jox ko say mbokk, ndax dëkk bi sant Ñas. Mu ne ko ah, bàyyi na ko jàmm su yow li nga wax rëy na di.
88.
Mu ne ko man joxewuma la de, man dëkk bi laa joxe. Mu ne ko yaa ñàkk kañaan. Bàyyi na ko yaa ñàkk kañaan. Waaw, loolu mooy dëggal mbir yàlla, feeñu waay yàlla yi, jox ko say mbokk. Dégg nga, ci lañ ko joxee kii nu mu tudd, Bay Maas moom daf cee tudd jox ko bay adi parce que déedéet, jox ko kii, kon jox ko kuñ déedéet, ñoo Baye Abdou Sall lañ ko njëkk a jox kay. Bay adi wala Baye As jot ba kii Baye Abdou Sall, xam nga kuñ ko ci jox, waaye gannaaw gi nag génn na ci loxol ba kii nu mu tudd, Baye kii Abdou Sall, dem ci Baye Adi. Dégg nga, Baye Adi ne ci am na jotaay ba mooy jotaay yu mujj yi, Alaaji Abdoulaye ne bay ne ko bay Adi lay wax ne ko jël ko teg ko ci loxol kii nijaay as jotu man daa la dimbale. Loolu mooy wéy ba léegi nii, ñu toxal ko ci comme ni nga ko xamee rek. Waaye li maanaam li ma ci soxla rek mooy jamono boobu ci digg xàll ba nit ñoo ànd ak nit ba fa rek mu ne toogal fii ndigal mu toog fu mu ne leer wër ko fa ba bët set. Man loolu rek moo ci ama solo, man loolu rek maanaam ma xam baay bi rek la lay wax noonu. Mu ne fa makaani sama barab fi zamaani mu ngi sama jamono, wa zamaani sama jamono fi makaani mu ngi sama barab. Neexut a dégg. Man dégguma ko. Bàyyi mu ne sama jamono mooy sama barab, jamono bu mu nekk dana ci feeñ ba ñëpp xam ko, barab bu mu nekk dana ci feeñ ba ñëpp xam ko. Mën ngaa feeñ ci jamono duñ la xam ci jamono ba, mën ngaa feeñ ci barab duñ la fa xam. Dégg nga, bari na trop. Mën ngaa feeñ ci barab wala nga jiitu sa jamono, yëpp dafay am. Mën ngaa nekk ci barab bi doo fi feeñ. Ni dafay jiitu jamonoom. Waaye mu ne bàyyi man sama jamono ak sama barab yëpp dama caa fees. Waaw, déggin la. Dégg nga, mu zamaani jamono sama fi makaane, wax ji daf ko kii ne rek benn la. Mu ne wa salaatun dolle ko taraanga, wa salaamun ak jàmmal ak nuyoo fi tasaarifil awaani, dégg nga, ci soppandiku nekk lu toll ni ci joppandiku jamono. Jamono nii rek lay def. Min zawaati zaati tukkee ci jëmmi jëmmu ja totra salaatu boo xam ne dafay def nii rek di toftaloo fu mu jëm. Mu ne nax wataa mu jëm ci yonent bi. Mu ne même loolu sax maa kafaani doyu ma, wala maa jëmmu ja nga xam ne kafaani doy na ma. Su ma aalin topp sax aalu ñooñam wa sixaabin ak ay taalibe. Mu ne saara moo way dogu leen wasala xam ne jokk ak jong mooytu leen jigéen ñi. Jigéen bul jariñ, bul jege, bul jariñ. Jigéen boo ci bëggee mucc bu ko abordé de, bul jege, bul jariñ. Boo jegee jariñ rek am problème. Kon yaakaar naa ne jeex na de. Xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Yàlla Yàlla taas si barkeem. Lépp lu ci wax du noonu, Yàlla mooy aji xam, Yàlla ñu ko Yàlla xamal te jéggal ñu leen ci doon wax. Bu ñu gisee suñu bopp, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla def muy xitma ñeel lislaam, di xitma ñeel faydu bi, di xitma ñeel tariqa bi, di xitma ñeel borom faydu bi Mawlana Cheikh Ibrahim. Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na ci Yàlla def defee loo xam ne daal nit ñi dañ dellu siyaat seen bopp, dellu siyaat ci téere Baay, jàng ko, ndax kulu saydun fi jawfil fara lépp a ngi ci biir téere Baay. Buy luxa mu ngi ci, buy histoire taarix mu ngi ci, lépp a ngi ci, lépp ak ñaan yoo xam ne càkkute yoo xam ne ak bëgg ba nga xam ne ku nekk soxla nga ko. Yàlla na Yàlla nekk mu xam ne danañ delluwaat ci yëfi Baay. Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yéen ñi ko ñëwoon di ko jël fii te mooy yow Baye Ndiagne, Yàlla na Yàlla taxawu ci zaar, taxawloo ci baatin. Seen kilifa gi Abdullah borom rajo bi, Yàlla na ko Yàlla taxawu zaahir baatin, may ko kattan, may ko wér, motal ak ndawam, defal ko barke. Rajo bi Yàlla na ko Yàlla dundal, barkel ko mboolem ñi fa nekk dafa liggéey, Yàlla na leen Yàlla taxawu leen zaahir baatin te dëppale seen xol, dafa leen xabul. Rajo bi Yàlla na ko Yàlla samp ci xoli nit ñi, Yàlla na ko Yàlla samp ci xoli nit ñi, Yàlla na ko Yàlla samp ci xoli nit ñi, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci barke Alxuraan, boole ko ci rajo yi gën a yëkkatu. Lépp lu ngeen ci bëgg Yàlla na ko Yàlla def ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa barke dina barke Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.